Wax sama yaay Cissé Ngaari Jar Meew Mariama Cissé.
Ak naqari sant.
Anniversaire.
Su naqari gis nga ñu ngi nii sax.
Ayca.
Damaa kii bi mu ne si.
Gaawal.
Bàyyi leen ki ngeen di kat.
Gaawal.
Joyeux anniversaire suñu yaay jooju toog ba fekkee suñu njëriñ. Ñu ngi lay ñaanal, yaa xam li nga bëgg sa xol, yal na la ko Yàlla may.
Amiin.
Kontaan nañ trop, gis nañ ni ñu uufee, ñu yiree, namuñ dara ndax yow, macha Allah. Ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, di nuyu sama di jaajëfal sama tonton Abdou Cissé borom Kaolack. Maa ngi lay ziar ba wër a wër, kontaan naa ci yow.
D'accord, en tout cas li nga indi amatina solo, Didi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dinañ la retrouver mercredi prochain ci kàttanu Yàlla. Ay ca régie, ngeen jox ñu tampon Nepad musical, ñu ànd ak Suka ak ay ganam. Moom de da koy forcer par force, jëpp a koy def. Ay ca Suka mi ngoog.
Jërëjëf.
Xam naa ni sa gan yi namoon nañ la.
Waaw, dëgg la, gis nga de.
Kii kana?
Ngañ bawal bawal la.
Waaw.
Ak ki nga xam ne rek moom moo di El Hadji Mamour Mbaye Bat Guibel Thiès.
Thiès.
Waaw. Tey nag moom sax moom mi nga xam ne rek moom moo di ngañ toog na. Ngañ, nuyu nan la, ngañ bawal bawal.
Salaamaaleykum, sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa, gërëm la di nga am, gërëm auditeurs yi télévision bi nga xam ni wax dëgg Yàlla yéen a may faral di invité, parce que may waxe sama xam-xam ak sama gis-gis ci li nga xam ni mooy li xew ci réew mi ak li nga xam ni mooy jàngoro ji nga xam ni mu ngi wulee ñaay di gaañ nit ñi ak yooyu ak yu bees yi nga xamante ni bi xew na ci. Jërëjëf.
Ngañ.
Waaw.
Keroog da ngaa ñëw, da nga wax, nga wax ni que pikiir bi.
Waaw.
Xam nga fu mu jógee.
Waaw.
Bee passé, parce que en tant que expert la loolu lépp.
Waaw.
Keroog.
Bari na.
Li nga nekk expert dafa bari. Tey nga ñëwaat ci beneen expert.
Waaw.
Tey dañoo gis ni que dañu wax ni que ku faatu ci corona bi.
Waaw.
Am na benn produit boo xam ni dañ la koy diw. Bu ko defee say mbokk dinañ mën a taxaw ci li nga xam ne rek moom moo di suuf.
Taxawuloo.
Yow mi nga xam ni que rek moom mooy yow expert nga ci loolu.
Waaw.
Te da ngay jaay li nga xam ne moom moo di produit, ban façon produit la?
Mileen naa la, mileen naa. Waaw, mileen la goo xam ni ak tocc mu kaay la goo xamante ni moom lañ lay tocc mee, maanaam mileen naa.
Mileen laa
Waaw, tocc mu kaay la goo xamante ni buñ la ko tocc mi kee.
Xanaa mileen naa dafa bokk ñett.
di nga am Bu dee bokkut ak net.
Waaw, net la sori. Soriwul.
Du moom, du boobu bii bu nu defar la pour loola. Tey mënees na koy sax utiliser ci jamono joo xamante ni bii fi mu toll nii boo ko jëndoon.
Waaw.
Di ko milenoo moo gën masque yi. Waaw, mën nga koy milenoo di dox. Waaw.
Xanaa yow moom ngay milanoo nii ba nii.
Waaw, moom laa diwoo.
Moom nga diwoon nii, kon niin na.
Waaw.
Meew mi de tàng na.
Waaw.
Ah, jër day lakke.
Déet sëñ bi, man dama lay xool waaw, boo bu ngeen ko bëggul ngeen ba, waaye dama ne milenaa googu Mënees na koo jël tocc mi kooko.
Indi échantillon fii. Waaw.
Boo ko tocc mi koo mën ngay dox di dem sa yoon, corona du dugg, doo jox corona. Moo gën masque yi. Mënees na koo jël di ko tocc mi koo.
Te nga seet Yàlla yow it.
Léegi.
Ah waaw, su dimbali ma déglu ma scientifiquement.
Déedéet, moom heure bu fi ñëwee wax lu ko neex dem yoonam
kay.
Damay jëm ak moom ci scientifiquement mu déglu ma.
Waaw kay.
Bu dee loo xam ne bii nit ki dafa amee jàngoro ji ba génn fi.
Waaw. Waaw.
Buñ ko diwee mënees na koo defar te du wàll kenn.
Dëgg la, waaw.
Loola buñ ko jëlee tocc mi kooko dina wàll kenn.
Déedéet. Léegi yow Léegi Waaw
Nay leer. xam-xam, intelligence day ñëw. faaw ngeen di jariñoo seenam xel.
Ragal Yàlla.
Waaw kay, du ma ko ragal.
Ñu leen naa koo gii.
Waaw.
Dama ne tocc mu kaay la goo xam ne boo ko tocc mi koo.
Waaw.
Bu yeboo nga xam ne corona gi dootu la dal.
Déedéet.
Waaw.
Léegi yow Milena boobu.
Waaw.
En tant que expert.
Waaw.
Lan lañ ko defaree?
Milena googu biñ koy defar dañ ci composé duñ ko wax, ndaxte bu ma waxee fi chinois yi mën nañu koo dégg di nga am piraté ko defar beneen façon Milena goo xamante ni kii buñ ko defaree li nuy jaay du jar. Du ma wax composante bi.
Ndeke ragalul Yàlla.
Waaw, boîte balaa la daal, maanaam daal pot bi day weex pour nga jënd wóolu nga diwu wóolu woo nga bàyyi daal di dem corona yaa ngi sëqat de, yaa ngi sëqat, yaa ngi sëqat.
Te ñëwul woon fan yii.
Yaa ngi sëqat fan yii di ko seet naa télé bi gisuma la, keneen laa fi gisoon de nga mu nekk fa def émission bi. Yaa ngi sëqat, soxna si sëqat nga, waaw.
Yow Milena ban laboratoire moo ko defar?
Laboratoire bi duñu ko wax, waaye daal moom.
Waaw, man li ma jaaxal mooy yow Yow bee passé.
Duñ ko wax. Soxna si, dama ne business Corona gi nga xam ne am na ci diggante corona gi bi mu ñëwee ak léegi am naa juróom-ñaari étage, loolu fan nga ko mën a am?
bee passé bi nga ñëwee piqûre bi.
Bi masque ñëwee li ma ci jaay ñeenti étage tabax naa ko ci.
Waaw, piqûre bi.
Vaccin bi ñu ngi ciy ñëw waaye di ko gut man.
Yow nga ni xam nga Yow
Pfizer bi laay jaay. Pfizer bi mu ne Pfizer bi moom lañ fas yéene wàcc, war naa cee wàcce juróom-ñaari conteneur. Teer rek Pfizer bi.
Ay waay jële ay waay.
Mooy bu Amérique bi. Bu Amérique bi.
Yow tey nga ñëw.
Pfizer vaccin la, Sennheiser laa doon wax, damaa juumoon wax foofu Pfizer boobu njuumte la, njuumte si wéer yi moo ma jaxase.
Kii Ragalul Yàlla.
Pfizer Pfizer gi mooy bu Amérique bi, mooy vaccin bi nga xamante ni bii mooy bu Amérique bi. Sniper laa waxoon daaw, waaye ren Pfizer.
Kii est-ce que du dem?
Waaw.
Kon fi mu ne parce que dina dem.
Doy
Ndax moom expert la ci lépp.
Soxna si daal, bu dee wóoluwuma daal.
Wóoluwul la.
Waaw, c'est bon.
Wóolu Milena bi.
Noo koy diwee, noo koy
Waaw.
Milena bi comme ni ngay tocc mu ko war.
Noo koy diwee, mën na la wàll.
Da ngay Da ngay diw say loxo.
Boo koy diw mën na la wàll.
diw nii, diw nii, diw nii, daal diw say tànk.
Ak sa kanam, nooy diwee sa kanam?
Nga te doo weex ba noppi aaru corona.
Léegi sa kanam gi noo koy diwee? Sa bakkan nga koy diw ci bakkan yi.
Ko waaw, bakkan yi daal kuy tuñ yeeg yooyu. Milena la, Milena la. Tos, jërëjëf.
Jërëjëf. Mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di Ngañ Bawol Bawol, ajaratu Ngañ Bawol Bawol, heure bu ñëwee ak fa muy fël. Ah, chaque jour. ak la muy wax.
Bu tey bi de da ci Raw moom.
Nee na tey Milena la, mais li ma ko li jaaxal gars yi mooy dama ne ko ban laboratoire moo koy def. Mu ne xaw ko.
Mu ne du ko wax.
Et di ko souhaité ki nga xam ne rek moo di suñu yaay Mariama Cissé.
Chinois yi lay bañ.
Happy birthday to you, longue vie maman, dundal loo dund doyul, ndax sa dund gi am na njariñ ci sa doom ji ki nga xam ne rek moom moo di Didi. Di ñaanal ki nga xam ne tamit moo di suñu yaa booy yaa musli kenn kenn Biram Samba, yaay ju baax, maam ju baax, ndey ju baax, ku uuf njabootam.
Ndeysaan.
Dañ lay ñaan Yàlla na Yàlla dooli la xolu mu ndax kenn Biram yaay ju baax nga, dëgg Yàlla kenn. Donc ñu ñoom Mbaye ak Ndiaye ak ñëpp ñu dalal ko nga xam ne rek moom mooy bat géwél Thiès. Temps yi dafa am xaalis nag, waaw.
Ah, dinañ ko seet.
Ay yow kay, buñ ko xamoon woo ko mu boole ñoog yow.
Billaay wallaay, boo paree woo ko.
Wallaay ndeysaan.
Mbaye.
Non, teew na sax, jarul woo.
Jarul woo kay.
Su kay.
Buy dem.
Sa yaa ngi lay nuyu.
Bokkal ñu mayonnaise ba moom jeexul, papa.
Mi ngi am mbégte waaye dellusiwaat ci plateau bi.
Lay Mbaye.
Plateau bi mënu mu fee ñàkk mbaay.
Déedéet.
Lay nuyu sama Waay waay, di nuyu Dada.
Sa mbaxane mi ni nga ko def rafet na.
Pape Mamour, est-ce que xam nga ni fii ba États-Unis da nga fa am ay fans? Am na ko tudd Massa Ndiaye.
Massa.
Waaw, nee na man daal bu Baye Mamour toogee ba ni sukka sa yaay nee na mayonnaise ba jeex na rek daanu.
Waaye ni nga koy bëggee waaye.
Defal naa ko bu loxo, waaw.
Waaye di la souhaiter sa yaay happy birthday to you. Waaw.
Dooni mer.
Ni nga koy nuyee ne ko Cissé ngaari ñar meew, ni nga koy nuyu waaye boobu bu yaa ngi forcé anniversaire yaay, ne ko happy birthday to you.
Force.
Su tey sa yaay ngi lay nuyu. Waaye ñi ngi am mbégte waaye waa ci am kontaan nag ci teew ci plateau bi. Su koy bàyyi rëy ji. Waaw.
Xaw ma dama laa bëgg, sama waay nga. Dama laa bëgg loolu.
Walaay ndeysaan.
Mbaye, dama lay ñaanal rek nga gudd fan lool.
Walaay ndeysaan.
Fekk suñu njëriñ, Mbaye.
Am na noo ko doon defaree Njaay Mbaye.
Daane Mbaye mbër la, doomu Daane Mbaye.
Walaay ndeysaan.
La ko daaw Jaañ Mbaye maa jigéen.
Walaay ndeysaan.
Ci Yacine Fall man fokk gërëm ma ci yéen.
Walaay ndeysaan.
Doom ji bëgg doomam.
Walaay, walaay, Su koy fay nañ la.
Mbaye, nuyu naa la. Waaw papa. El Hadj Mamour.
Waaw.
Mbaa alal ju Idrissa Seck am nii yor ko nii.
Waaw.
Te yow nga jege ko loolu, mbaa may na la ci? Man de gis naa temps yi nga changé, ndax sol nga démb jàllaab bu rafet.
Walaay ndeysaan. Nun de Idi dañu toogee nun géwél yëpp ca Thiès, dégg muy def déclaration patrimoine, dañ ne ñun ñëpp àndandoo ne Jaaxle.
Lu tax?
Tiit.
Waaye dama ne alal ju mel nii nan nga ko mën a yor, say mbokk sonn lool ca Thiès, nga ne mugg ak moom toog ba tey nga ne yaa ngay def déclaration de patrimoine, waaye li mu wax ci milliard daa bari.
Ay mbokkam nekk Thiès.
Ma ne li mu wax ci milliard daa bari bàyyi.
Déedeelu gi.
Ndekete Idi lim ñuy romb yépp mi ngi toog ci lii. Waaye lii nan lañ ko mën a dajalee? Lim yor ci alal nan la ko mën a yoree? Mbaay Idi dem naa këram juróom-ñaari yoon.
Waaw, lu mu la
May dem mu gunge ma ba ci buntu ba siiñ.
Na Mbaye.
Ne ma jërëjëf Mbaay. Léeg-léeg mu dugal loxo ba ca poos ba, ma yaakaar ne day am lu muy génne ngir yóbbante ma, waaye day siiñ rek génne muy ay caabi. Ndekete yoo yor na lu toll nii te alal. Mbaay ñun de danoo waaru. Jërëjëf OFNAC, ndaxte bu toon ak OFNAC déclaration patrimoine du am, te bu déclaration patrimoine.